Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax te di leen jaajëfal. Ñoo ngi fii tey ci Pikine, seet si fii ndaanaan boo xam ne nii ci làmb, comme ni ma koy faral di waxee rek, kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Sokh. Mu def li mu war a def lépp ci làmb ba nga xam ne nii tey bokk na, kenn mënutul tudd ay mbër génération te boole woo ko ci. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Yéen a ngi ci Major TV. Ginnaaw loolu nag lépp, dañuy gërëm sunu caméraman bi nga xam ni mooy Cheikh Amadou Bamba mi nu àndal. Di nuyu tamit aussi sunu mbokk yi ñi nga xam ni ñoom ñooy mbokki internet yépp ci Major TV. Di leen wax ngeen gën a abonné, di ko vi te di partager, ndax am na ci solo, mooy tax liggéey bi avancé. Sokh, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Waaw, jaajëf yaaram, ñu ngi lay fay. Di wax onze billah bismillah ina wàlli Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, diaspora beeg sénégalais yi, xam nga, waa Pikine, waa ginnaaw raay gi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanalaat suma yaay bu baax, di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf sedd ci kawam, di ñaanal mboolem doomu aadama bu mu fa fekk, Yàlla yërëm la te xaare la àjjana. Ngay chrétien, ngay jullit, ngay juif, loo mën a doon, Yàlla na la suñu borom jéggal ci barke yonent bi.
Amiin. Amiin.
Waaw, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Jërëjëf Sokh. Ginnaaw nuyoo boobu mu nuyoo ak ñaan googu mu ñaan, ñu ngi ñaan tamit way dawlu yi, Yàlla na suñu borom yërëm leen comme ni mu ko waxee. Ñi nekk ci prison yi aussi, Yàlla na suñu borom génne leen te kenn bañ faa dellooti, ndax kaso dafa metti, kenn bëggu fa dem. Ñi fa dem ñëpp ndogaleen fa yóbbu ak ndogal. Ñi tëdd ci lalu tawat yi tamit, di lali hôpital yi te feebar, Yàlla na Yàlla yëkkati leen ñoom ñëpp, te réew mi, suñu réew mi, Yàlla def fi jàmm, ndax wolof day wax naan jaboot jàmm rek mooy mbokkam. Yàlla nañu Yàlla wàcceel jàmm. Ginnaaw loolu lépp nag, Sokh, ñu dugg ak yow ci liñ fi tax a indi, mooy làmb, Sokh ak làmb, mais tamit ak yeneen détails yoo xam ne xëy na mu ngi xew ci réew mi, parce que yéen ay porteurs de voix ngeen. Réew mi lépp lu fi xew am ngeen ci wàll, ndax tey bu doon ñaar nit wala ñett nit sax sopp nañ la, bu dara amee dinañ bëgg nga ñu dégg ci sa kàddu. Loolu xëy na deuxième partie bi lay doon, mais première partie bi, Sokh ak làmb, lan moo indi Sokh ci làmb ji?
Waaw, Sokh, gox bi mu dëkk goxu làmb la. Tey Sokh bu nekkee mbër war na. Te macha Allah, tey xale laa nekk biir Pikine, comprendre nga, nekk fekk sumay papa ak sumay mag ak sumay nijaay ak ñëpp ñu am luñ def ci làmb, ndax Pikine dëkku làmb la, kenn mënul wax Pikine te doo tudd làmb, comprendre nga. Kon ñun buñ nekkee ay xale, gis suñuy papa nekkoon ci, suñuy mag, suñuy nijaay, xam nga, doon ci ay champion, doon ci ay jàmbaar, doon ci ay der. Kon ñun bu ñu màggee ñu am ci ñun yaakaar, ñun dañoo war a def fulla ak fayda. Xëy na loolu moom moo ñu gën a poussé ci làmb. Et puis
Da nga xaar ba màgg dugg ci làmb ji, wala bi ngay nekk à base nga ci dugg, commencé jàng bi rek?
Non, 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 man dama am benn frère muy Jetli, comprendre nga. Moom mooy suma kilifa ci lépp nag, ah. Ndax lépp lu mu mës a nekk rek nekk naa ci. Def na judo, ma def judo. Mu def karaté, ma def karaté. Xam nga, mu def taekwondo, ma def taekwondo. Ci moom laa doon suivre, di ko xool, parce que Yàlla dafa dogal ñu nekk ay frère ba pare tolloo taay, tolloo lépp. Man lépp lu mu def rek dama naan kii lu mu mën war naa ko mën.
Moo la inspiré quoi.
Waaw, moo ma inspiré ci lu baree baree bari loo xam ne jaar naa ci, ndax tey képp koy roy ci moom rek, lu mu nekk da nga ciy bëgg a nekk. Ba Yàlla dogal tey mu génn ci yooyu yëpp, Yàlla natoo ko làmb. Ma koy toogal cumbukaay, premier combat Jetli ba sixième combat maa ko doon toogal cumbukaay.
Ok.
Xam nga, ma ni tamit un bon jour ma fipp ni ko man damay bëre. Mu ne ma déedéet, man sama xol may ma may taxaw, xam nga, di seetaan sama rakk. Ma xam ne lii may jànkoonteel tey, bugguma taxaw jiital sama rakk tey muy dóorante, ñu koy dóor wala ñu koy gaañ wala ñu koy def benn affaire, sama xol du ko nangu.
Ndeysaan.
Comme man Yàlla nattoo na ma làmb, bàyyil rek ma continuer, nga continuer toog cumbukaay. Ma ne ko mukk, loo mën mën naa ko.
Ndeysaan.
Lii moo indi sama dugg ci làmb. Ma dugg si, xam nga, mu gunge ma gunge bu rafet. Yàlla dogal tey ba tey fi samay morom teg seen tànk, amaana Yàlla ak may suturaal, maa ngi fay teg sama tànk. Waaw, te bëgg nañ mu gën a kawe, te am nañ yaakaar bi, te am nañ yàqin ni dinañ fa yegg, incha Allah.
Incha Allah. Mais fooru Sokh ci Pikine, dañu gis souvent mbëri Pikine yi, am na mbëri yoo xam ne nii Pikine ñëpp xam nañ ni dañu booloo banlieue bi. Am na mbëri yoo xam ne buñ jugee xëy na duñ jaral kenn, du ñoom duñ jaral kenn di jóg. Mais gis nañ yow boo jugee rek Pikine day jug fàq topp la, te Pikine ku ne xam ne dafa yaatu. Lan la, lan lu xew yaag waa Pikine? Sa diggante ak ñoom.
Doon taalibe Serigne Touba rek. Waaw, taalibe Serigne Touba.
Mais am nañu fi doon taalibe Sëñ Touba te yow cër bi nga fi am amuñu ko ñoom.
Waaw, non, du cadre de ñàkk cër beeg affaire yooyu. Xam nga, gis nga nit ki, Serigne Touba boo ko bëggee da nga koy bëgg ba pare gëm ko, wóolu ko.
Effectivement, bien sûr.
Comprendre nga?
Bien sûr.
Te.
Te gis nga nit ki bu la Yàlla defee ngay jullit ak ci tarixa boo mën a bokk, tarixa yëpp benn lañ, ñëpp fa Yàlla lañ woote.
Wallaahi dëgg la.
Comprendre nga? Muy taalibe Serigne Touba beeg Ñaseen beeg Laayeen beeg Murit beeg, xam nga, Tiijaan beeg, ñëpp fa Yàlla la. Mais tey képp ku ci nekk am na fi la Yàlla boole.
Dëgg la.
Fi la Yàlla boole da nga koy gëm ba pare di ko dox. Di ko dox mooy doomu aadama boo gis da nga ko war a jox cër. Doomu aadama boo gis da nga ko war a gën a oyof. Comprendre nga? Te suñ Tuubaa ñun moom lañ bëgg, yaakaar ko àddina ak alaaxira, te dara jamono bëgg ko woon. Musta am poos, musta laal xaalis ci loxoom.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal? Soq bi may gis nii ak bi may gis ci stade yi dafa différent trop quoi. Soq oustaz laay gis, te bu dee fële damay gis beneen soq boo xam ne nii, bon, vraiment fugg bi muy àndal ak lan la lu xew.
Waaw, non.
Da ngay dañ lay xabtal booy ñëw wala dafa am ñaari soq daal yu am?
Non, du xabtal sax, foofu métier mi la.
Ah, métier mi mooy laaj loolu.
Waaw, xam nga métier bi mënut a ànd ak fair play, bu ñu waxantee dëgg rek.
Ah, mënut a ànd ak fair play lamb.
Déedéet, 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 làmb mënut a ànd ak fair play.
Non, Lamb kay am na fair play booy.
Ndax tey Non, am na fair play. Fair play bi may wax mooy am na fair play mooy kuñ daan nga muñ. Xam ne tey du sama bis ah.
Mais booy wut si da nga am beneen
Mais booy wut si da ngay am beneen xar kanam boo war a indi.
Kon yow naturellement nii nga mel.
Waaw, wàllu jàmbaar la quoi.
Ah, ok.
Comprendre nga? Ñun ki ñu bëgg yaakaar ko tey bi mu duggee ci tubaab bi, tubaab bi da leen a jaaxal.
Ndeysaan.
Mais tey ba mu demee ba lépp sotti, suñu borom dañu ko loo bëgg loo namm sa diggante ak tubaab bi, mu ne baal naa leen àddina ak alaaxira.
Kon mu ngi noonu, Sokh moom tey dañoo ñëw fi, xam naa ni dina gën a tàng ci kanam, ndax tey dañoo ñëw mu nuy waar, mais affaire bi waar moom duñu ci génne. Ba léegi nii yéen a ngi seen site bi di Major TV, ñu ànd ak yéen ci waxtaan bi.